Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn jaay nu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Man dama gis ni Babacar Fall dafa wone ni xaste, xas journaliste moo gën a garaaw rey nit.
Babacar Fall kàddoom yi laa leen di dégtal, ñu dellusiwaat jàngat ko, jàngat bu simple rek, xamal leen ni moom ndeysaan li ñu bëgg Yàlla du ko def. Ñu dem déglu ko te ñëwaat.
Metti asthme, insuffisance rénale ci ko bëgg a jiite réew mi itam, yooyu tam yéen a ngi koy sóoraale. Man de dama jàppoon ni Sonko guerrier la, loolu laa gëm sax, waaye tawat yi mu tàmbalee tawat biñ ko dugalee ci kaso bi léegi daf ma xaw a jaaxal, ndax Karim Wade moom tëj nañ ko 3 at, musta onk, musta gaññi. Khalifa itam dégguñ ko mu onk wala gaññ ci kaso bi, naam jooy na avant, waaye Sonko moom dafa teel a bàyyi daal.
Gars yi, gis ngeen, Babacar Fall nee na Ousmane Sonko, dossier médical Ousmane Sonko la ibbi. Nee na Ousmane Sonko dafa nee dafa amee insuffisance rénale, asthme et cetera, ba pare bëgg a laaj réew mi. Est-ce que wóor na ngeen di laaj réew mi? Gis nga fi ñuy dugal gars yi. Beneen stop mu ne Sonko dafa teel a non, mais ñii, quel hypocrite! Comparé ko entre Khalifa et Karim Wade. Ndeysaan, gis nga Babacar, xam naa ni li ngeen nekk yéen a ngi ci te du ngeen bàyyi noonu. Moom du tekki ngembam, da koy yolomal képp. Waaye de mënoon nañoo jomb lii ñun en tant que journaliste, nga toog ñuy jàpp ay Sénégalais yoo xam ne gënoo leen ci ndey, gënoo leen ci bàyyi. Ñu ne la Constitution du Sénégal moo ne, premier point, nous tous on est égaux devant la loi. Ñu jàpp ay Sénégalais di leen tëj, di jàpp say moroomu journalistes yi di leen toroxal, ay chroniqueur, képp ku bokkut ak gis-gis nguur ñu tëj la, di toroxal ay nit, di rey ay nit te du am justice. Ñu nekk ci pouvoir bi di def lu leen neex sur le denier public, ci alalu askan bi, dénoncé wu leen ko. Waaye yéen a ngi ci jënn jëmm rek di ko ŋawtu ŋawtee. 2014 ba tey ngeen nekk ci jënn jëmm. Nii ngeen ko defee veille élection 2019, ngeen sosal ko ne dafa am ay étranger yu koy financé, financement yu douteux, ba ñooñu noonu entreprise la xawma Trim Oil la xawma nan leen, ñoom ñoo mujj def communiqué, tweeté ko ne yéen da ngeen di fen. Depuis boobu ba tey yéen a ngi ŋaang, yéen a ngi siiñ fang doomu jàmbur ji. Léegi doyatul nag, yéen a ngi duggal ci xelu nit ñi que léegi Ousmane Sonko wérul, jarul jox réew.
Kontaanee jox cër mbokk àdduna, siyaar, kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi la, di leen bëggee, di leen siyaar, nekk ci sport rek, mais comme le combat focus la, le combat continue. Lépp lu ñu am lu ñuy wax dañ koy wax, après mu jeex. Dama toog déglu Sénégalais yëpp di mel ni luy félicité Babacar Fall ngir Macky Sall lu mu yekk presse bi, ah Sénégalais yi di teg ay waxu Babacar Fall, di ko jox importance ci li mu wax ci Macky Sall. Mais ma am benn jàngat bu xëy na bu wuutee ak gars yi ni ñu ko gisee. Man dama gis ni Babacar Fall dafa wone ni xaste, xas journaliste moo gën a garaaw rey nit. Babacar Fall dafa wone ni xas journaliste moo gën a garaaw injustice yi nga xam ne ñu ngi koy teg ci askan wi. Xas journaliste moo gën a garaaw luubal alalu askan wi. Xas journaliste moo gën a garaaw période Covid nga sàcc 1000 milliards askan wi. Xas journaliste moo gën a garaaw bépp injustice bu ñu mës a teg ci Sénégalais yi. Ay Sénégalais yu wër def porte à porte, ay jeunes ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi, ay jeunes yu sonkorisé ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi. Moom jàpp na ni xas journaliste moo gën a garaaw loolu. Beneen bi ci topp, jeunes yi dee ci géej gi, Macky Sall du leen sax jaale ngir seen politique bu bon. Babacar Fall jàpp na ni xas journaliste moo gën a garaaw. Jàpp na ni aussi xool jeune bu yor drapeau di manifester wu pacifiquement comme ni ko constitution waxee, nga dóor ko bal mu faatu fii ci Parcelles Assainies, ba tey kenn amul justice. Babacar Fall jàpp na ni loo xas journaliste moo ko gën a garaaw. Babacar Fall jàpp na ni ñaari militaires yoo xam ne wala soldat wala yoo xamante ni ñu ngi doon servir le Sénégal, ñu xëy xëy nañu dañu disparaître, réer, ba tey jii seeni famille ñàkk, kenn gisul. Babacar Fall jàpp na ni xas journaliste moo gën a garaaw loolu. François Mancabou, këram lañ ko fekk, génne ko, yóbbu ko, xëy suba nañu dee na.
Vidéo 13 minutes ba léegi nii kenn xamul. Babacar Fall nee na xas journaliste moo gën a garaaw loolu. Su may wax ba ci Amidia mi nga xamante ni fa tabaar fakàll la, force spéciale lañ ko jiiñ ci ay envoi d'argent, Babacar Fall jàpp na ni xas journaliste moo gën a garaaw. Su may wax ba ci Ousmane Sonko, barricade 55 jours, ba moom mii Babacar Fall toogoon di xas Ousmane Sonko, ba man ma defaloon ko vidéo, Babacar Fall jàpp na ni injustice yi yëpp ma leen limal te limuma lépp, Macky Sall teg ko ci askan wi, jàpp na ni sa personne moo ëpp solo, parce que moom journaliste la. Laal nañu journaliste yi, Babacar Fall day jug attaqué Macky Sall. Léegi kon lan moo important ci li Babacar Fall wax? Lan moo ci important? Parce que lim ñu wax yëpp déjà ñun xam nañ ko bu yàgg, daan ko démasqué, daan ko wax bu yàgg. Ñoom journalistes yi duñ ñu faale, au contraire opposition bi lañ doon jàpp di tirer ci seen kaw. Babacar Fall li muy wax yëpp askan wi xam nañ ko bu yàgg. Xale bu judd 2 ans xam na ni Macky Sall lii la fi def, mais Babacar Fall dénoncé wu ko. Au contraire, moom journal, seen journal bi ñu nekk muy L'Observateur, RFM, TFM, ñëpp xam nañ ni propagande lay def pour Macky Sall ak injustice yu muy teg. Bañ na ko bépp doomu aadama bu justice teg loxo, ñoom ñooy xëy chargé la benn ci Imam Ndaw. Su ma waxee Imam Ndaw rek jeex na, wala ma ne Ousmane Sonko rek doy na. Kon Babacar Fall ban sénégalais lay waxal? Wala boog presse bi, journaliste yi ñoo ëpp valeur lii ma leen wax nii lépp, wala xas journaliste moo gën a garaaw lii ma leen wax nii lépp? Kon arrêtez de nous divertir. Sénégalais yi romb nañ fi ngeen nekk. Il faut ngeen honnête par rapport ak vos idées, ngeen xeex injustice fu mu mën a jóge, mais bu ñu leen laalee ngeen jug takk rajo yi wax, waaye su injustice bi di jëm ci ñeneen du ngeen wax. Fi mu toll nii nag, xas Macky Sall lu yomb la, ndax nguuram jeex na, cate na. Xas Macky Sall wala yàq ko mbelengaan, wax wax injustice yu mu fi des, loolu yomb na. Waaye ñi nga xam ne ñu ngi ko doon xeex ba tey seen bakkan ñàkk, ñi nga xam ne ñu ngi ko doon xeex ba tey ñu nekk ci kaso bi, ñi nga xam ne ñu ngi ko doon xeex ba tey ñu exilé leen, ngeen toog di seetaan injustice boobu. Injustice boobu mooy law di law ba egsi si yéen. Kon Macky Sall n'est pas un exemple. Li ñuy wax ci Macky Sall xam nañ ko, yàgg nañ ko xeex. Au contraire, ngeen taxaw di ko dooleel par vos presse propagande, vos revues de presse ak seen noppi bi ngeen noppi ci injustice bi am. Tey nag suñ leen waxalee ngeen jug di wax, bépp sénégalais bu am xel day teey te xam ne yéen ñëpp a yem, yéen a gën a yées Macky Sall. Ndax Olof Njaay nee na ku yar sa kuy ba mu màgg balaay mbëkk kenn, yow si yow lay jëm. Macky Sall amul ku mu fi xasul, Macky Sall amul ku mu bàyyi, Macky Sall amul ku mu toroxalul. Kon nag tey taxaw naan ñu Macky Sall def na fi lii ci ñu laaw ci ñu ñëw, mu ngi mel ni nga naan France am bëri na tubaab, wala sëñ Touba mu nga Touba, wala géej gi am na ndox. Kon Babacar Fall, mayal nit ñi jàmm, yaa ngi ñu mel ni yow. Patriote yi focus, Sonko dafa war a bokk, ñu xool fichier électoral bi mu normal. Bassirou Diomaye Faye, ñu dem taxaw jëli carte yi. Képp koo xamante ni nii recalé nañ la ci parrainage bi ak ñi ñu recalé wul, ñu taxaw xeex ba élection yi jaar ci yoon, sénégalais yépp libre mën a voter librement, candidat yëpp mën a bokk, mu nekk élection yu libre et inclusive. Lii mooy combat bi, mais du ay waxu Babacar Fall li mu yekk Macky Sall. Loolu xam nañ ko bu yàgg. Babacar, na ngeen def nag,